Kon sëñ bi, dañuy commencé rek ci ndaw si nga xam ne moo woote woon fële ca arène nationale. Nan nga ko gisee en tant que jullit, waaye aussi en tant que murit? Bisimilah.
Waaw, kooku dey si Ibrahima, xëy na li ñu dégg wala li ñu gis, loolee la ñu mën a wax. Bari na nag ñu ciy wax ñoo xam ne ci tooñ rek la ñu nekk. Ndax tooñ rombul nit ki njéem sunu boroom moo ko bindal boppam, wàcce ko ci kaw suuf, wàcce ab yonentam mu digle tere ci li nga xam ne ndigalul sunu boroom la ak tere sunu boroom. Léegi nag bu dee ci ki nga xam ne xool na la ko arrangé wala la ko neex mu di ko dund, muy am nañu ko gëm, te ña ko gëm ay doomu aadama lañu, te gàtt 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 mën nga ne ay centaine de personnes lañ. Nit nag gëm-gëm Yàlla moo koy def ci ab jaam. Doonul na rek soxna Aida, waxuma nag pour défendre, waaye damay wax en tant que doomu aadama. Mais moom Yàlla moo ko bind wàcce ko ci kaw suuf. Yàlla nag mooy def ci xolub nit ki mu gëm nit ki, ndax vidéo yi viral na, ñëpp jot nañ ci. Ka nga xam ne mooy sëriñam, muy sëriñ Cheikh Béthio, moo taxaw ne jàpp ci man dëgg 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 mooy jàpp ci Aida. Moo tax ña ko topp am na fu ñu ko teg, duma leen ŋaññ ci lenn, ndax man mii di wax, sama sëriñ bi ma sukk jébbalu muy bàyyi sëriñ Mbàkke, bu ma topp la woon garab ga ca buntu këram, bu xëy fekk ma fa, wala lu may joxe bu ma demee sànni ko ca garab ga. Kon pos-posub jàmburu ci ñi ko topp du ma ca wax. La ci rax dolli mooy ñi ci wax dañ koy tooñ, ndax Yàlla moo ko sàkkal boppam wàcce ko ci kaw suuf, mu xool la ko arrangé mu nekk ca. Bu dee nag la mu nekk du ci du doxiinu yoonu murit, doonte du moom ña nga ka nga xamante ne ni yoonu murit tey jii ku ameloon bor Serigne Touba moom nga koy fay, mu ngi fi, muy Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. La mu ca waroon a wax, wax na ko ba pare. Nit ñi nag des ci woote na arène bi, woote na, def na lii, def na nangam ak nangam. Tooñ la. Jàpp naa ne nañu ko bàyyee ak ñaar ñii, muy jëmi Yàlla mi ko sàkk, wàcce ko boole kook ay nit. Ndax nit, wax naa leen, lay la nit di gëmee nit, Yàllaa koy def, kenn mënu ca dara. Yoonu murit bi it, Sëñ Muntaxa lam ca waroon a wax, wax na ko ba pare. Ku ko posté nag di ko saaga mbaa nga di ko ŋañ, yaa ko toog defal ko sa bopp, te yaa ngi tooñ. Te yow miy wax, bu fekkee ne ab jullit nga, la nga war a def mooy maandu. Ñun ñëpp looloo ñu ci war, ndax waxi Sëñ Muntaxa ja dafa yóbbaale lépp. Kon bu dee ci mbirum soxna Aida, nañu xam ne yoonu murit wi am na boroom. Ki ci war a wax nañu ko bàyyi mu wax ci. Ki ci yoonam nekkul na ci maandu te bañ a saaga kenn.
Léegi ci biir maandu boobu ngay wax sax, ak ci biir wax ji, ak ci biir kii bi, maanaam bàyyi ko mu def li mu bëgg def daal. Xam nga buñ gisee yoonu murit nekkul ne maanaam tarixa la boo xam ne benn tarixa kenn nit la wala ñaar, ay millions de personnes ñoo ci ne. Te am na yenn mbir yi yoo xamante ni bu ci xewee ci biir, mel ne ay gàkk-gàkk ci biir, au lieu ñuy tuumal kooku sax, maanaam au lieu ñuy joxoñ kooku, mais ñëpp la leen joxoñ. Exemple laa la jox: bu ñu àndan nekk mbooloo, kenn ci ñun nekkub sàcc, Bu ñu joxoñ dañ ne sàcc yaa ngi ne, te pourtant kenn rek moom mooy xëy na mooy ab sàcc ci ñun. Léegi nag yoonu murid bi noonu dafa mel ni noonu la demee, maanaam bu ñu àndee ñun nekk ñun ñu ne ay murid lañu, te ba avant yow sax waxi murid, yaakaar naa ñun ay kii lañu, ay jullit, ay jullit, yaakaar naa mu nekk charia boo xamante ni Seydina Muhammad moo ko andi, jëlee ko ci Yàlla. Te bu ñu xoolee ci kaw ba ci suuf ba ci sim bi, li mu jàngale mooy jigéen mënta jiite ci genre yi nii ñu wax nag. Waaw, mënta nekkub sëriñ daal. Sëriñ bi amoon na ay doom yu jigéen yu bari, ay kilifa. Mën nañ cee cité soxna May Muna Mbàkke Kabir wala Saxiir Kabir wala Saxiira. Mosoo ci dégg kenn ne man su soxna May Muna laa jébbalu, te pourtant doomi Sëriñ Tuubaa ji direct la xaqan. Léegi nag comme que loolu nag dafa daa xew, ñun xamuñu ko. Tey kii bëgg fi indi lii bari na ne yéen maandu leen. Est-ce que kon nga ciy wax day wax ngir dafa dugg ci lu yoon nekkut, wala day wax ngir bëgg a défendre pas-pasam? Léegi loo may question bi.
Waaye li ngay expliquer noonu, li ngay wax nii, loolu maa ngi koy wax sànq ci ginnaaw, ndax moom dafa amoon jëwrin joo xam ne lii mu nekk moom moo ko defoon ci moom. Jëwrinam jooju amoon jëwrin muy Serigne Saliou. Mu Seex Béthio mel, Serigne Saliou moo ko ni melal. Man bu ma ci toogee nii di wax nii, xëy na nga di ma ci laaj, may tontu Serigne Saliou, jëmi Serigne Saliou a tax. Serigne Saliou nag xëy na waxuñu ci moom, mais kooku la kenn xamul lim doon. Moo tax lu ci waay di wax nanga ko seet.
Léegi yow da nga gis ne soxna Aida li mu nekk normal la.
Sëriñam moo taxaw en public wax ko, ñëpp di ko dégg.
Pourtant sëriñ boobu taxawal na.
Ña ko topp, xaaral ma wax la rek. Ña ko topp ci loolu lañ ko toppee. Moo toog ne dema ne Sénégal képp di ko dégg. Vidéo yaa ngi fi. Du lu ñu inventé.
Xam nga nag vidéo yi dafa mel ni ñaari vidéo.
D'accord naa, ndax doom mooy doon baayam. Serigne Saliou Ndigal, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi moom it. La mu nekk mu nga ca. Waaye ni ko nit ñi bëgg a ŋàññe, di fenkale rek, di wax rek soxna Aida lii, pourtant arène booba lu ma arène nationale bii ñuy wax, luñ ca mën a wax, pourtant mu ngi def ay togg di yóbbu ci prison yi, mu ngi def ay togg di yóbbu ci daara yi. Pourtant loolu ñu ne ngay gis ñu di ci wax. Man défendruma ko ndax xawma ko, mosuma ko gis. Kii toog ak nit sax mu ne taalibeem la, mosul am. Waaw, xawma ko ba di ko défendre, ndax la ma wax rek mooy Sëñ Muntaxa ba mu ci waxee la muy wax ba pare, moom la ci kuy murit waroon a yem ca wax jooja te ba ko. Li may bañ mooy murit yi koy taf di saaga, ñenn ñi di wax wax ju ñaaw ju teggin wut ci moom. Tooñ la. Man loolu, man côté boobu laay waxee. La muy def, jigéen war naa jiite, jigéen warta jiite, loola diine la. Waaye nag jigéen buñ ko nee jigéen warul jiite it, waru ko, jigéen warta mën a jiite, waru koo naqari moom soxna Aida, ndax imam ju taxaw ci xutba di wax, jigéen moo la indi ci kaw suuf, du góor a la fi indi, wala boog góor ak jigéen lañ ko mën a tudde. Yaa ngi dégg? Kon jigéen buñ ko nee mënta jiite, jarut mu koy naqari. Bu ñu àndoon nag ñoom ñaar liggéey, liggéeyal ka nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Béthio, loola moo gënoon ci ñoom ñëpp. Ànd li ànd bokk liggéey, loola gënoon. Waaye nag comme fii la yëf yi toll, ay kilifa wax nañ ci lañ ci war a wax, la ci des Nañ ko bàyyi, nañu bàyyi ak Yàlla mu àtte te ñu bañ a tooñ, bañ a saaga nit, bañ a wax nit nangam ak i nangam, ndax àdduna li ci lënt dafa bari. Sénégal nag, ku bëgg a layal lay ci mbir, da ngay daw dugg ci téere yi, tànn ca la la arrangé rek, wala aaya bala arrangé nga ñëw teg. Aaya yi daal léegi moom des ci lay, tànn ca la la arrangé, te pourtant lépp loo mën a toog di ca wax rek, aaya beneen naka ca gannaawam boo xam ne mu ngi lay digal nga maandu. Waaw, aaya bu boo mën a jagle nit ki ba di ko askanale ci lu mu mën a doon rek, beneen aaya mu ngi taxaw di la tontu.
Jërëjëf. Daa mel ni lim ci wax leer na. Kon dafa mel ni moom daal dafa jël position neutre, bu du jël position.